Téléspectateurs yi, defe naa ni tey suñu reporter yi indi nañu lu doy waar, Alaaji, ci marché bi. Lekkum kew, xeer yi ñuy lekk, ah, góor ñi di ko lekk, jigéen ñi di ko lekk, jigéen ñu wér di ko lekk. Waaye Alaaji, ma demee dëkk bi de daal ko wax lépp nekk waxkat.
Waaw, góor ñi de, wax dëgg yàlla nag, jigéen di daan naa dégg ñu dañ koy lekk.
Moomuñu ko sax.
Waaw, Waaw, waaye rawante na góor lu may lekk kew.
Même suñ ko lekkee sax moomuñu ko, Alaaji. Waaw, waaye jigéenu wérul jël kew ak danger yi nekk ci kew yëpp.
Xam nga, gis nga ak dëggan dafa am lu daal neexul ba neexul, waaye hôpital daa war a bari ay gan, ndax ñu wérul lañu ne ci biir nit ñi, ñu téye leen nii tudduñu ay nit.
Mais lii déli la sax, kenn waru ko jaay sax.
Mooy li ma la wax rek, mooy li ma la wax rek.
Déli la, dëgg la,
Xam nga fi ñu toll, boo ko seetee ba seet, lu waay neex lal marché, luy wàññeek lu wàññeek seen yoon.
dëgg la, c'est pas normal. Dëgg la,
Te ki xamul tax bu ñëwee di jënd nga dëgg ko bëgg ko takkal garaat yoo xam ci li ngay jaay te xamul ba léegi mën a cee loraange.
dëgg la, dëgg la, dëgg la Alaaji,
Xam nga tam na ma yàlla baal, waaye dafa am lu des rek, dafa am lu des.
dëgg la, dëgg la,
Nee naa la compteur de prix moo amoon bu njëkk te gisatuñu ko, waaye ay kew xeer la, mooy xeer yi ñoo yem rek.
dëgg la, dëgg la Alaaji. Kenn lii kenn waru ko woon lal ca ci marché yi ba di ko jaay, kenn waru ko woon lal ba di ko jaay.
Ne waar daal waar kal la.
Ba nit ñi nag am tëddi ci ñiñ ko sañ a wax di ko jënd ba di ko utiliser. Da ngay gis jigéenu wérul lekk kew a kew, waxuma la gaañ gi muy gaañ boppam, waaye gaañ bi muy gaañ doomam. Ginnaaw nag doom bi nag tànnul, nañ ko aar. Xale bi tànnul, yow nga mëtadi ba di lekk, nañu aar xale boobu ba nga xam ne ku koy jaay ñu jàppal.
Ah,
Yéeme na trop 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 trop. Waaye Alaaji, tey tam bi dëkk bi toj na de. Nañu dégloo xel nag.
Tëjul sax dafa xar.
Ah,
Te dama bëgg itam thème bi bu doon benn bisit ñi koy déglu nañ indi seen xel teg te ba indi seen xol te seet it nuñ ko gisee.
dëgg la, dëgg la Alaaji,
Tëbu nu fabriqué thème bi, ay nit ñooy wax ñi leen seeni waajur di def bañ ko bind suur pare di ko wax nag te mënuñu koo jooytoo ñoom.
déedéet, dëgg la, ba ñu koy bind ci journaux yi, dëgg la,
Nañu këlkin foofu te tontoo foofu, waxit li ci war, waxit li ko indi, waxit ndax li amoon na démbam déet.
dëgg la, dëgg la, dëgg la Alaaji,
Ndax nu mën a mel ci àddina doom def naa doom la war a mën a doon, waaye bàyyi it nag bàyyi la war a mën a doon.
dëgg la,
Waaye am na loo xaye boo wëlbati ko waat yi di ko séq ak sa doom, wax dëgg yàlla sam xel téyeetul, waaye su téyeen nga am nooy doxale.
ah,
Ba tax na fi ñu toll dama la ni bépp jigéen doom am na as saa bu fa tolloo, bul këlkinati sa waajur, defal li la war waaye këlkinal sa bopp.
dëgg la,
Parce que nag am na yoo xam ne yi doom dafa bëgg baay, baay bëgg doom.
dëgg la,
Léeg-léeg gis ñaar ñoo xay ndeysaan baay da koy dañuy bëggante ba day nuru leneen, soppeel ga ak njureel gaay war.
dëgg la, dëgg la,
Boo dee nag ba noonu la sa baay di mel nag, am na leen ab xelam nekk, yaakaar naa nag daan koo gën a wóor pour ñooxu ko.
dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Ndax xale yi nag xale la mën a doon.
dëgg la,
Doom joxe day ne ci kër, waajur wu jigéen tukki, xelam du ñaaw ci diggam ak baayam jëkkëram, baayam du ko ñaaw.
waaw kay, baayam, dëgg la,
Baay baa nga lal plan yoo xëy nag su ëllëgee bu pexem jubee dina yàq doomam, am wayu mu dul bàyyiti, xale bi dina mën a yàqu te bu ëllëgee mën na ko indil leen.
dëgg la, dëgg la. Jërëjëf Alaaji. Alaaji, thème bi il faut que ñu daggati ko ay sous-thèmes pour que mu ñu mën a am objectif bi nga xam ne moom la ñu visé ci xelu nit ñi. Benn bi mooy dinañ jël responsabilité baay bi nga xamante ne que dem na ba di xalaat jabaroo doomam. Dinañ jël responsabilité yaay ji ci am na ci responsabilité jigéen ji. Dinañ jël responsabilité xale bi doonte néew na, jël responsabilité société bi. Am na reportage bu am maanaam boo xamante ne def nañ ko ci, dinañ ci ànd seetaan, bokkul ak reportage boo xam ne Zeyna dina ko indi tamit, ndax interroger nañu jeunes yi su fekkente ne def na reportage am. Mu am nag Alaaji lenn loo xam ne dama bëgg ñu remonter temps bi, ñëw ci ban comportement la waajur wu góor war a am ci doomam bu jigéen ba mu nekkee tout tànk ba muy am njagamaar. Fan la cofeel tàmbale ak fan la cofeel war a yem. Ban comportement la yaay war a am ak doomam bu góor ci di muy nekk xale ak ba muy nekk njagamaar, fan la cofeel ba yem ak fan la cofeel ba warut a yem. Loolu il faut ñu dem ca base ba. Li tax ma wax la loolu, ñi ci ëpp ci xale yi ñu waxtaanal dañuy naan sam papa daf ma bëggoon ba yemalewu ma ak lenn. Man d'accord naa sa waajur wu góor bëgg la ba yemalewu la ak lenn ci waxit, waaye sa waajur wu góor lum la bëgg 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 na teg tànkam fa nga xamante ne ko fa la ñu namm mu teg ko fa ci maandu. Ndax bëgg sa doom ba nga xamante ne que da nga fay teg yaayam di couple ak moom, bëgg sa doom ba nga xamante ne que yëre ya mu sol yaa ngi ko koy jëndal te yëre ba ca gën a bon sa morom ñu ne bii.
Bëgg sa doom ba nga xamante ne que ba mu nekkee xale ngay tàmbali di tëdd ak moom ci benn lal, di fanaan ak moom ci diggante doom bu góor ak doom bu jigéen, ba xale ba nekk njagamaar commencé gis di gis ay baax, ay weenam di sëy, nga naan ci bëgg sa doom boobee d'accord ma ci. Bëgg sa doom ba nga xamante ne yow miy jigéen da ngay dem ba nga xam ne loo bëgg ci sa jëkkër ci sa doom ngay jaar pour mu ñaan ko ko, te sa doom di jànq, loolu d'accord ma ci. Dafa ci am ay signes yoo xamante ne que jigéen ñi dañu war a yeewu. Kon papa bi nga xamante ne dem na bëgg doomam, da nga ciy gis ay góor yoo xamante ne fu ñuy dem ak seen doom ñooy ànd. Am na limite, ndax jigéen su fekkente ne dem na bay dugg ci adolescence ba nga xamante ne mu ngi commencé di am mutation ak transformation bu muy yëg ci moom, alaaji, ci yow mi jigéen ci nga war a ne jàkk xam ne lii war na am limite. Waaye di bàyyi sa jëkkër ak sa doom di tukkeendoo, di tëdd ci benn hôtel, di tëdd ci benn lal, nekk ba nga xamante ne nekk suba ak ngoon mooy ànd ak moom. Sa jëkkër balaa ngay am dara ci moom jaar ci sa doom, ngay dem di seetaan loolu, di dem seetaan loolu ba nga dem mujj gi. Am na ci ay kër yoo xamante ne dépense ba sax ca loxo xale bu jigéen ba lañ koy teg, du lu dul rek moo jege papaam, mooy xaritu papaam, nañ ko laaj jege yooyu. Jigéen dafa war a def barrage ci loolu, ndax noonu lay commencé dugg.
Waaw, xam nga diggéen doom boo ko amee ni ko yemeelu ma laa kenn, da nga ko bisir sa bopp rek mu yem ci yow.
Dëgg la.
Dafa am loo xel nanguwu ko. Te mën ngaa bëgg sa doom, waaye bëgg ko ci ay conditions, ci dëgg ak yar ak teggin ak respect.
Dëgg la.
Loolu mën naa nekk.
Dëgg la.
Ba mu jooy dara te nga yor ko, waaye fexeel nag ba ay rango ñoom ëllëg bu mu ko jooy mukk te nga ne fi. Jële ki ci ligne bi.
Jërëjëf. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna dégg naa def.
Kilifa gi, ñu ngi lay ziyaar.
Maa ngi lay ziar bu baax ak tonton Ndiaye Lo.
Jërëjëf.
Maa ngi lay siyaar bu baax.
Maa ngi wootee Mbàkke.
Ñu ngi nuyu waa Mbàkke yëpp.
Maa ngi tudd Cheikh Omar Bousso.
Sëñ Cheikh, ñu ngi lay ziyaar.
Da ngeen def liggéey bi.
Sant buur bi bu wér.
Ngeen xëy tey garaaw na de.
Ndeysaan.
Yéeme na.
Ndeysaan.
Te lu yàlla rëbb la.
Ndeysaan.
Nit bu ñëwee nit la. War na moytu sax see keneen ko xam ne sa borom kër.
Cey.
Wala sa soxna. Waxuma la nag ak sa doom joo jur. Bu fekkee way juróom da ngeen a tàggoo bu jigéen wala dafa faatu, amul loo koy xool lu sëy ak moom. Doy na waar trop.
Torop. Ndeysaan, ñu ngi nuyu waa Mbàkke yëpp, alaaji.
Dégg nga diggéen, dafa am yoo xam ne toujours ñaare ci ndaw xale, ñett yi nga wax yépp di ñetti saam. Ku ne danga cee war a am saam ci biir kër gi. Muy doom di ndeyam di baayam.
Dëgg la. Dëgg la.
Noo koy amee mooy ndey ji war na am respect bu mat sëkk ba xam doom fan la ko war a mën a limité.
Dëgg la.
Ndax xam nga jigéen, na ma yàlla jégal, day gàncax gu ndaw. Waaye lu ndox ma gën a tooy mu gën a màgg.
Dëgg la.
Lu mu gën a màgg gën a naat. Lu mu gën a naat di gën a sëq.
Dëgg la.
Mooy màggu jigéen.
Dëgg la.
Te da cee bari, na ma yàlla jéggal ci ma ko war a wax. Góor ñoo xam seen xel du teey nag. Ma xamal lu wér ci tey. Seen xel du teey.
Dëgg la.
Ndax li tax du teey mooy doom am na foo xam ne fii sa mbëggeel ak moom na nga ko def baraas muy miir. Bul bët. Am na fu nag limite la, fuy limite ba yem mooy yar ko.
Dëgg la.
Ci diine, yar ko ci fulla, yar ko ci diiñ, na nga ko yar ci ab juddoom, waaye na nga ko yar ci jikkoom ju rafet ngir ëllëg.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Bu dul yow it di keneen.
Waaw kay alaaji, dafa am lenn loo xam ne parce que di toujours dañuy tàmbalee ci suuf rek.
Waaw.
Ndax ginnaaw 4 fan la jàpp 5, dinañ ca dem ca ka tas, dinañ ca dem ca ka tasul, dinañ def ca façon bu ne. Waaye dafa normalul man ci sama gis-gis bu gàtt, papa di fanaanoo ak doomam bu jigéen, donte gisagul baax sax, dafa normalul. Dafa am yenn yoo xamante ne nee naa diine bu nekk bugg ko, rawatuñu suñu diine. Fanaan boobu nga xamante ne ko ñu ngi koy fanaan ci benn néeg wala boog fanaan ko ci benn lal, ci ñi ko mën dafa normalul. Su fekkente ne tamit mënuñu ko, nañu xool yeneen jumtukaay waaye yu méngoo ak diine. Alaaji, li xew ci kër yeeg néeg yi doj na, jëla ko ci ligne.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, na ngeen def?
Sant yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Damaa bëggoon bokk ci émission bi.
Waaw, bokk nga ci de, ñëwal.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, na ngeen def?
Sant bu baax.
Alhamdulilah.
Tabaarkalla.
Taarikal, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Seen émission bi dama wax dëgg yàlla kiimaan la, doy na waar lool de.
Waaw, ne waar de.
Waaw.
Waaw.
Parce que maanaam nit ki sa doom dina toll, am na at yoo xam saa bu fa tolloo waroo bokk tak moom am néeg.
Waaw.
Parce que am na benn téere xam-xam boo xam boo ci demee dañu sa doom maanaam bu demee ba commencé am ay 13 at jëm kaw, waroo bokkati ak moom ab lal, waaye illaa booy bokk ak moom da ngay ab lal, da ngay am luy dox seen diggante. Waaw. Doom nag moom bu fekkee ba nga xamante ni yaayam bu amee soxla ci papaam sax, doom yi ci lay mën a jaar doog ci am. Jo kilifa googu matul kilifa. Parce que sa doom am na ñoo xam sa soxna bu amee soxlaam moo ko war a doxal boppam, sa doom waru koo dox ci yow.
Waaw.
Ñu ngi wax lu am solo.
Jërëjëf. Gi nga sax nag dégg bu caaxaan jeexee dëgg des. Bu day demee ba doom war koo mën a nekk garde corps am ci diggam ak baayam, ndey ji amatu fa cër. Am na yaa quelque chose, am na lu xew.
Du fi jeex. Est-ce que xam nga du fi jeex? Du fi jeex ba pare jigéen ñi gàtt xel gàtt xel, xaw ma ndax daf leen arrangé ak ñi ñu ko sañ a wax, wala boog dañuy bañ a ñàkk seen sëy ak ñi ñu ko sañ a wax, wala boog pour ñoom tiitar la sax naan moom de moom dafa bëgg xale bi ba amu ci sago.
Waaw.
Alaaji, bëgg xale bi ba amu ci sago dafa am fenn foo xamante ne que bëgg boobu foofu la war a yem. Dama la wax sànq ne tëdd bi warul, bëgg sa doom bay tëdd ak moom ci benn lal warul. Jigéen ñi loolu dañ ci war a yeewu benn. Sa doom tamit léeg-léeg nga gis ci xale boo xam ne man xale ba ma njëkk dégg mu wax ma lii, daf ma ne bi mu nekkee sixième lycée jëm cinquième ci la xam ne normalul ci di séq ak sa papa. Moom avant dafa defoon ni xale yi jigéen yépp ay moroomam li leen papaam di def, li ko papaam di def, loolu ña leen lañ leen di def. Parce que tellement nee na moom fàttalikul, waaye daal ca ba muy gën a nekk xale miin na papa ji ci ay raay ak yooyu, ba keroog ba nga xam ne papa ji def na ko ko sax, pour moom dafa defe ni lu normal la. Il a fallu que benn xaritam bu jigéen mu waxtaan ceeg moom, kooku dem wax ko yaayam à l'époque, yaay ji woo ma nee ma man sama benn xaritu doom bu mu bokk classe am na lu doy waar loo xamante ne loolu la ma nettali. Waaye au fil des années, 19 ans ci rajo, 19 ans ci média, dañu gis ne affaire bi day gën a yokk. Ma ne xam nga dafa am baat boo xamante ne bañ naa ko, Alaaji laaj ma mooy bañ. Góor gu nekk góor la, ah ak góor rekk la.
Non, non, non.
Ah Alaaji, loolu wax ci góor rekk la.
Wax bu yàqu la.
Waaw, wax ju yàqu la.
Non, non, non.
Loolu góor du bàyyi ma.
Non, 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 dama ni dégg dugguma la, dama ni waxuma 5 ans, waxuma 4 ans, waxuma 8 ans. Dama ne am na ci borom kër yoo xay seen doom bu jigéen su commencé dal képp sardin duñu fanaan moom ci benn la, waxuma ay 8 ans ki 10 ans.
Waa kay, merci.
Am na ci borom kër yi koy def.
Merci.
Góor gu ne góor nga it mënu ma cee d'accord nag.
Dëgg la.
Dama ni góor bu dee dëkk ci góor te du dem ba doon jigéen, jërtu la wóolu ci dara.
Jërëjëf.
Ndax am na ñoo xam ne ñi boo toogee ak ñoom wax dëgg yàlla sa si di waratu la jóg.
Dëgg la.
Waratu doon góor it nag.
Waaw kay, góor gu ne góor la nag, jëla ki ci ligne bi te taxaw ci.
Allo.
Allo, oui.
Waaw.
Asalaamaaleykum Papa Ndiaye Lo.
Maaleykum salaam. Waaw.
Man la Alaaji Fàllu Seen.
Fallou Sène.
Waaw.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Yenn saa yi dama leen di woo de temps en temps. Fan yàlla duggoon naa noonu.
Est-ce que waaw, jërëjëf Sène.
Jaajëf Ndiaye Lo.
Sène, Sène, Sène.
Alhamdulilah.
Sène.
Nuyul ma tata dégg moomu bu baax a baax.
Mi ngi lay dégg bu baax a baax Sène.
Sëñ Fallou, ñu ngi lay fay bu wér waay.
Maa ngi leen di sant lool, di leen gërëm.
Ndeysaan.
Di sant yépp seen njiit aussi. Et ñu ma dugg ci thème bi.
Waaw.
Pour man papa boo xam ne day sàkku doom, pour man daal xalaat naa ne du papa wala du nit daal, bàyyi ma la. Parce que Papa Ndiaye loolu yi ma lay wax sax yaa ma ko gën a xam. Fos bi nga xam ne bàyyi ma la du teg ki nga xam ne mooy ndeyam. Kon xam nga ne kon loolu bu ko nit dee di def, pour man du nit. Bàyyi moo bàyyi ma yi sax am na nu muy demee moo ko tane. Maa ngi jéglu nag ci wax bi sax bu xawee ñaaw, maa ngi koy jéglu mais bugguma ko ci.
Dara ñaawu fi.
Parce que ak ba tey bu fekkee ne man dem naa ba sama soxna, balaa ma am ci moom dara wala balaa sama doom sama soxna am ci man dara wax ko sama doom, kon soxna bay lu mu fiy defati?
Ah, amu fa place de.
Gisuma ko parce que am na loo xam ne war naa ump ci diggante doom ak waajur, war na ko ump.
Déedéet.
Maa ngi jéglu, du loo xam ne lu rafet la. La may sax ak yow ci lu rafet, xëy na mën nga ko wax sama doom, man mën naa ko wax sama doom, mais am na loo xam ne lu ñu war a fekk pour nga war a soxla ci man dara di ko wax sa doom, wax sa papa mooy ma nangam, gëw ma ne juy sey war na koo def. Gëw ma itam ne góor guy denc soxna war na koo def. Kon man am na leen yenn yoo xam ne buñ ko waxee man ku ko dee di def na nga seetaat sa bopp. Yarin nag dafa amatul daanaka, yar moo jeex. Ndax leer na la ne bu fekkee ne nit njaay la sa yaram di daw, Doom boo xam ne yow sa doom la, waxuma sa doom la, waaye gone goo xam ne ci kër gi la nekk, yaroo fi, màggee ci kër gi, yow nga am leneen li nga koy xoole. Man daal nanguwuma loolu. Mënumaa gëm ne yow nit nga. Ki ko nangu ku ne mënumaa gëm ne nit la. Bu wax bi ñaawee maa ngi koy jéggulu, xam ne lu rafet rek laa
Ñaawul moom,
Wallaay sëñ Fallou lépp rafet na, macha
ci bëggoon.
ñaawul de, ñaaw.
allah. Sëñ Fallou lépp rafet na.
Xam nga gis nga di waaw, ci laa jëm ci déggan.
Góor dong la, ñëwal ci góor rekk lañu.
Gis nga fi mu ne doom ne def cëram, ndey def cëram, baay def cëram. Góor rek la nag, ku dëkk ci giraawaay koy wax, waaye boobu baat laa munta nangu.
Góor góor rekk la, góor góor rekk la, loolu la ñuy wax de.
Ndax góor bu dee góor rek la, amatul baraas, amatul feu rouge, fu ko nekk bët, bu dee góor rek la.
Ah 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 merci.
Dama ni waaye ki nga takk ci faras yàlla ak sunnees moom wóor na ni lew na la, te bàkkaar du ci juddu. Dina am bis yoo xëy ñaari jigéen yi tëdd waaye góor amatu fa. Waxuma nag ki matu doon meen yow ngay geño te mu jóge ci yow. Wax naa la toujours ni la tànka am na ñoo xay boo leen xoolee wóor na la dootoo doon góor, jigéen ngay doon. Ndax sam xel mukk du ci rabat mukk. Boo ko tànk nekkul ci yow, góor dong laa mënuma ko dégg. Dafa am loo xay nag ñoom dañ koy mbubboo. Te nag gis nga diggéen doom bu nekkee priorité, avocat diggante baay ak ndey, na ndey yéene tekk te góor bi wisit boppam. Dafa am nag jigéen ñoo xam ñoom itam ni góor gi ñàkkee fulla ni la jigéen ndey ji di ñàkk fayda.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Alaaji.
Da cee bari ndax ndey war na am fu mu mën a yem ci doomam.
Waaw kay
Jële ki ci ligne bi.
Alaaji, li fi xew yëpp kenn mënu ko wax ci benn émission. Allo.
Allo, allo, oui.
Waaw soxna si, ziyaar nañu la,
Dégg ça va? Dégg ça va bien, maa lay nuyu.
ñu ngi lay fay bu wér.
Di nuyu Ndiaye Lo Ndiaye.
Ndeysaan,
Jërëjëf.
Waa émission bi laa bëggoon participer.
yaa ñëpp a ngi lay déglu.
Waaw, léegi thème bi ngeen di wax dafa am solo lool.
Dëgg la,
Parce que dafa am kenn ku góor ku ma gis muy def noonu ay doomam di bas âge la quoi, muy nekk ak ñoom di leen sang et tout ça.
mooy sang xale yi.
Moom sàkkuwu leen sax et tout ça, da leen di sang. Waaw, léegi nag man ma expliqué ko ni ko loolu kenn du ko def, parce que xale boo ko dee sang di ko tëral sa kaw di ko raay et tout ça, bu yàggee day yaakaar ni góor gu ma gis noonu la war a defanteeg moom.
Nga ne ku góor ki mooy sang xale yi, di leen raay, di leen def yëpp.
Moo leen mu da leen di sang, xam nga rek góor day bëgg doom. Waaw, da leen di sang et tout ça. Léegi nag jigéen ñi dañoo sàggan sàgganaay boo xamante ni doy na waar.
Dëgg la Alaaji, mooy li ma la doon waxe.
Ak i bëggin,
Déedéet, lu ne sax am na barrière.
ak i bëggin laa wax, ak i bëggin.
Waaw gis nga. Ah
Dama ni
waaw ma crise wala ma bàyyi demal.
déggan ak i bëggin, ak i bëggin. Am na góor ñoo xëy laa la ni lu seen doom tuut tuut bu dee jigéen duñ ko sang. Am na góor yi ko duñ ko sang.
Te du waxoon naa la ne fi benn góor boo xamante ne liiram la ñu tegoon ci kaw lal bi, xale bi ndaw si nu mu tuddati, sangu ko ba pare teg ko ci kaw lal bi, le temps muy dem di jeq ji, fekk ne baay bi di lire journal, mu ñëw fekk baay ba am nu mu def ci pooju xale bi.
Waaye dama xam nga gis nga daal man xam nga li ma mën a nangu daal diggan mooy ba àddina sosoo bi fii nu koy waxee na ndox ak sawara di daw.
Ah
Lu mën a xew ci àddina laa ni doom bu jigéen bu ko waajur mu jëkkee bu ko dëkkee di sang, su yàggee sangaay dina mën a sarax.
ah
Ndax am na loo xëy bëtu baay bëtu waajur sax waru ko mën di xool ci doom bu jigéen.
ah ah waaw, ci doom bu jigéen muy màgg ngeen am na ci góor yoo xam ne ñooy sangoondoo seen doom di vacances ndoo, ah ku xale ba sol maillot de bain, ngeen sol maillot de bain di ànd di riisaloo.
Waaw, waxuma nag di sang warul, di warul, war leen a bokk wa ma ne
Waaye alaaji, nee naa la lii li am ci dëkk bi. Te kat balaa ñuy teg élément bi, gis naa ci xale boo xam ne ndeysaan papa ji la mu ko doon jox seen école yëpp moo leen di paye xaalis, moo leen di paye. Dañ dem ba nga xamante ne par jour papa dina ko jox ay centaine de francs mu téye, nekk ci école bu chic, xaritam yaa ku ne moo leen di paye, moo leen di paye, moo leen di paye. Ndekete yoo loolu moo doon prix wu nopp bi, ndax xale bi li muy téye ci doomu xaalis li ko papa di dox par jour, ndekete doom bu jigéen boobu mooy wujj yaay ji ci kër gi. Dégg nga baax li ma la wax Alaaji, nañu ànd dem seetaan indi ñu jéggal ñu, waaye lii suñ ko waxewul fii xamuñu fan lañ koy waxee, ndax dëkk baa ngi toj te fañ ko xalaatewul rek la amee.
waaw.
Nañu ànd seet nga ne ah waaw kay, jërëjëf, nañ dem ànd seetaan te ñëw.
Pat daal boros la war di fanaanoo. Pat boros rek la war di tëddal ci lal bu jant fenki mu jikko.